Ziar, di la ndokkeelaat bu baax a baax, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow. Di ñaanal bu baax a baax xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mamadou Bachir, na sunu borom tabaraka wa taala may ko fan wu gudd lool moo ànd ak wér-gu-yaram. Di ko ñaanal bu baax Cheikh Mamadou Bachir Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir mi nga xam ne moo jiite comité organisation Magal Touba. Waaw, tey ñu war a leeral kuréel boo xam ne moom la ñuy wax Dalaa'ilul Xayraat. Dalaa'ilul Xayraat nag, Serigne Fallilou Mbacké Rokhaya moo ko jiite. Man Maam Thierno Birahim Gueye mii di wax ak yow, maa yor li nga xam ne moo di wàllu communication bi. Ñu ciy liggéey liggéey bu am solo. Dalaa'ilul Xayraat nag, bu ñu ko bëggee tënk ab liggéeyam, mooy liggéey boo xam ne jàppees nañu ne am na solo lool ci màggalu Cheikhul Khadim bi 18 ci aw safar. Jàppal ne bu ñu nee tey la ñu séentu weer wi, Dalaa'ilul Xayraat daal dinay jekk ngir ay matukaay yoo xam ne war na ko yóbbu ci yenn kër yi nga xam ne daan na ko yittewoo diiraaw màggal gi yëpp. Am na ci ay matériels yoo xam ne Dalaa'ilul Xayraat am na yéene yóbbul ko ñi nga xam ne ñoo di hôpital yi. Am na ci loo xam ne am na yéene yóbbul ko ñi nga xam ne ñoo di gendarmerie yi ak sapeur pompier yi ak kër yi nga xam ne yittewoo nañ ko ci gàttal. Ndax Dalaa'ilul Xayraat day kër goo xam ne day yëngu ci dalal gan. Bu ñu waxee gan nag, ñëpp xam nañu ñi nga xam ne dañuy màggal si moo tax ñuy wax. Ndax sëñ Modou, dañoo gis ne màggalu Touba ñu bëri dañuy am ay jafe-jafe, rawatina ñi nga xam ne amuñu fi mbokk ak ñu am fi ay mbokk it réer réer gu métti duñ mën a jotante seen i mbokk. Moo tax kuréel gi ne dina leen jox ay numéro yoo xam ne képp ku départ ak foo mën a départ ci réew mi ak ci bitim réew, boo ci wootee, même boo fi amul foo dal sax, daañu la dalal. Bëgg nañu it am lu toll ci 10 kër jébbal ko ñi nga xam ne dañuy màggal si. Incha allahu rabbi, la ca war lépp ci gan daanu ko def. Bëgg na it bu nu ko Yàlla mayee ñoo am ay kër yoo xam ne dañ koy jox police ak gendarmerie, ndax gis nañu ne jouru màggal li ñuy jàpp ci ay nit day bari. Keroog bi ma waxee, keroog bi ma gisee ki nga xam ne moo jiite kaso bu Njaareem ak ki nga xam ne moo jiite kaso bu Mbàkke bi wax ne bisu màggal moom daaw bi mu ubbee kaso bi ay rongoñam dafa tuur. Moo tax ma ne sëñ Fall nag jóg jot na ñu wut ay kër yoo xam ne ñenn ñi nga xam ne li ñu def garaawul, ñu téye leen ba màggal gi jàll, ñu doog leen a yóbbu Njaareem, wala bu ñu paree ñu bàyyi leen sax ñu dem. Dañu gis ne am na ñoo xam ne amuñu taxaw ci màggal gi, buñ dañ leen di jàppe lu du dara, yàq seen màggal, te ñooñee bu ñu demoon taxawu leen dañ leen mën a lijjanti ñu dem seen yoon, parce que ñi leen di téye ci kaso yi ay nit lañu te dañuy sonn, duñu ay machine. Moo tax léeg-léeg bu ñu jàppee ñenn ñi dañuy bàyyi màggal ba màggal gi jàll rek ñu lijjanti leen. Loolu ci ab tënk moo tax a jóg kuréel gii Dalaa'ilul Xayraat. Laaj ñu kenn dërëm nag, laaju ñu kenn dërëm. Képp kuy wër di laaj ci turu kuréel gi, xam leen ne kuréel gi yónni ko.
Ndax mën nañoo xam kuréel gi kan moo nekk ci ginnaaw, kan moo ko financé, wala kuréel gi am na yeneen kuréel yu am rek lu waaye am def ci yooyu noonu?
Waaw, kuréel gi ñun ñi nga xam ne ñoo ko composé, ñun ñooy jël suñu ñett ak suñu ñeent ba taxawal ko, di ci liggéey liggéey bu am solo nag. Kenn nekkul suñu ginnaaw, waaye nag liggéey Cheikhul Khadim moom, képp koo xam ne yëkkati nga sa alal indi ko kuréel gi, li ñuy bañ kay mooy dégg Dalaa'ilul Xayraat rek nga jóg jéem a laaj ci turu Dalaa'ilul Xayraat. Waaye képp koo andil kuréel gi nga jokkoo ak ñun ñi wala nga jokkoo sëñ Fallilou Mbacké Rokhaya, incha allahu rabbi lépp lu ñëw daañu ko dugal ci kuréel gi. Contact yi xam naa ne ci suufu écran bi dina daw incha allah rabbi, wala bu ngeen duggee ci site internet bi di Leer yi TV da ngeen ko am. Bu ko defee ngeen jokkoo ak ñun, ñu tegtal leen fi kër yi nekk bu bisu màggal ga wala laatu ji màggal, ngeen ñëw ñu dalal leen, berndeel leen, boo ajee sax ñu jox leen paas ngeen del seen mbokk. Képp koo xam ne am nga xale bu réer mën ngaa jokkoo ak ñun, képp koo xam ne gis nga xale bu réer mën ngaa jokkoo ak ñun. Loolu daal dinañ ci liggéey incha allahu rabbi.
Ndax mën nañoo xam daluwaay fan lay nekk ci biir Touba, comme ñi nga xam ne bëgg nañ cee ñëw?
Waaw, daluwaay yi bi ci jiitu sous-préfecture bu Ndaam, sous-préfecture bu Ndaam mooy bi ci jiitu. 10 kër yi nag dañu koy loué, ndax xam ngeen ne loué gi dafa metti, dañuy bàyyi ba màggal gi gën a dëgmal ñu doog a loué 10 kër yooyu nga xam ne am nañ yéene loué ko nag. Laaw am nañu yéene ji bu baax a baax a baax. Incha allah rabbi bu nu cay yeggee képp ku jokkoo ak ñun dañ ci gën a am information bu leer incha allah.
Lan ngay tàggoo?
Xanaa di la sant bu baax, di la gërëm, ndax yittewoo gi nga yittewoo, ndax xam ne ne 18 ci aw safar liggéey ko du benn yoon rek. Ñu bëri jàpp nañ ne jaamu Yàlla ak berne Sëñ Tuubaa wax, waaye nag lii gindi ku réer, berndeel ay nit, ànd ak ñoom ba jox leen loo xam ne moo leen delloo ba fa ñu jóge woon, ba duñu am jafe-jafe. Boo ëllëgee it ñu am yéene ñëw ba ci jaaykat yi nga xam ne dañu ne ci mbedd bi sax, bëgg nañ képp ku am jafe-jafe foo nekk Boo dikkee ñu jox la kër, saa yoo sonn dikk noppal, boo dikkee ñëw jaar, ndax ci liggéey Sëñ Tuubaa te nawet lañ nekk incha allah. Kon ñu lay sant bu baax, di la gërëm, di la jox dox daje incha allah ba jeneen jamono. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.